Ndongo yi di ay étudiants yuy tàggatu ci wàllum wérgu yaram, ñu bokk ci ñu nguur gi orienté woon ci l'école privée yi, daanaka ci njàqare lañ ne gannaaw ay fan bi ñu leen dàkkee sa yooyee école.
Semaine a ngi nii su ma yeboone jànguñ, ndaxte lan directeur école dañoo génnee, parce que mënuñ nekk di def cours foofu noonu pendant 2 ans sans que état réagir.
Le ministre Cheikh Omar Anne n'a pas pu jàppul ay promesse am, ndax moo ñu orienté ci université privée yi, ñu nekk ay étudiants, ay ndongo di jàng. Boobu ba tey mënul honorer li nga xamante ne loolu la diggee ak askan wi, maanaam xale yi mu jox leen jàng bu mucc ayib. Ci biir loolu, ñun étudiants yu nekk ci université publique yi, ñu daal ñuy bàyyi ñu nekk ci suñuy kër toog, te foofu du suñ place, dañoo war a génn jàng comme ñoom seen njaboot.
Ku nekk xam na ni santé, comme ni ñu koy waxee, c'est un esprit sain dans un corps sain. Kon kooku tey, élève bi nga xam da nga koy laaj ay module 12, ay note 12, ay 14, di dem stage hôpital, di ñëw war a jàng ba 6 heures du matin, dañuy jàng ba 2 heures du matin, war a def seen 3 ans, def seen certification. Ñooñu tey dafa laaj xel mu dal.
Ñu ngi en troisième année, ñu war a def suñuy certification dans au maximum 5 mois, ñu toog fii war a jàng, ñu teg bii stress lépp. Loolu du dëgg, du yoon.
Ñun duñu blâmer école bi, parce que école bi, ku nekk xam na ne formation santé dafa cher, dañuy fay les professeurs par module, heure dafa cher, ba pare module yi ñuy def dafa bëri. École bi téye na leen ba ñu ñëw seen troisième année, am nañ ay dettes foofu, dañuy ànd ak école bi, mais la faute revient au ministère de l'Enseignement supérieur.
Ki nga xam ne mooy Cheikh Oumar Anne la ñoom ndaw ñi joxoñ baaraam, waral ñu koy artu moom jëwriñ bi mu taxaw ci seeni mbir seen mu gën a gaawee.
Monsieur le ministre, ñoo ngi lay ñaan nga respecter sa engagement, fay établissement privé yi, ñun ñu mën a delluwaat ci cours yi.
Mën na def comme suñu yeneen mbokk étudiants yi ni ñuy def, wàcc si tali bi, taal ay pneu, yàqat yàqatee fii. Loolu ñun te ñun bañuñ si dara, bañuñ si dara, lu ñu am après ñu jël.
Ku nekk Sénégal xam na ni muy doxee. Boo nekkee en formation di jàng, am na yoo xam ne tu es mal placé pour nga wax ko, ndax boo ko waxee tey sa examen mën na yàqu, wala nga war a jot sa diplôme doo ko jot, wala nguur gi yàqal la ci sa avenir yàqu. Dafa jaadu ministère de l'Enseignement supérieur ak ministère de la Santé gëstu leen, mooy dette bi nga xam am ni moom lañ ameel école privée yi, ñu dem fay dette boobu.
Leneen li nga xam ne ñoom étudiants yi ŋàññi nañ ko itam moo di anam bi ñuy jotee lii di seeni bourse.
État daf ñuy seetaan lool si li nga xam moom mooy suñuy bourse, ndax duñ koy jot à temps. Am na ñoo xam su may depuis daaw mois de juillet ba tey jotuñu xaalis, jotuñu bourse, te ñooñu état bi xamu ñooñu naka la ñuy def ba vraiment ba mën a dund. État bi xamu ñooñu fan la ñu loger, ku ci feebar kenn état xamul yow naka ngay def ba faju.
Ñun dong la ñuy laaj pour ñu am bourse une moyenne supérieure ou égale à 14 deux fois. Yeneen étudiants yi dinañ am seen bourse en 10, ñun 12, on l'accepte. Mais ci kaw loolu joxuñu ñu sax suñuy bourse, di ñu dawloo pour lan? Parce que ci public, ci privé bi lañ nekk. Bu dee ci privé bi lañ nekk, xanaa soo ñu joxul suñu bourse mën ñoo fayal suñu ay cours.
Fayal leen seeni cours ba ñu mën a dellu ci seen njàng mooy li nga xam ne ñoom ndongo yi sàkku nañ ko ci kilifa yi. Lu ko moy daañu wane seen nakar.
Dañuy jàng, mais dañuy kaas lu ñu naqari, dañuy génn ci média bi kaas ko. Deuxième presse, point de presse bi, incha Allah mois prochain. Bu boobaa yooxu dina foogu fiñ ko dina jib fiñ ko foogalu. Loolu nag dañoo bëgg Macky Sall ak ki nga xam ne moom la dénk l'enseignement supérieur ak peut-être ministère de la Santé ñu gestu xale yi.
Di ko woo nag ci bu sedd bii muy ñu def agir en responsable. Tey ku ñu gis xam ne yàquñu, on a eu cette mentalité de ne pas gaspiller, yàquñu dara. Ñu taxaw wax ak moom si njëkk ak tranga. Su ko bëggeewul nii nag, nu mu ko bëggee rek noonu lañ ko mënee.
Bu boobaa nag instinct animal bi bu boobaa dina ñëw, parce que fi mu toll nii instinct nit bi lañ indi. Dañoo def lépp dans la diplomatie, mais ku nekk xam ne ni l'homme est composé de l'instinct animal. Bu boobaa école privée santé Sénégal yëpp ñoom ñooy lëkkaloo génn dox ci télé bi, yàq li ñuy bañ. Dinañ yàq, dinañ kaas, dinañ def grève de la faim. Lépp li nga xam ne yoon moom moo leen ko jox, dinañ leen ko jox.
Ñun bokkuñu sax ay étudiants yiy bàyyi mu jàll. Lii dañ koo agir tey pour alerter ko, mu yëg ni étudiants yi kat ñoo ngi si benn lancé bi nga xamante ni s'il n'agit pas, maa ngi dégg sama camarade di un mois, on n'attend pas un mois, s'il agit pas dans la semaine qui suit, on est sur le terrain.